Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Ñu ngi leen di ñaan nag audio yi ngeen déglu ko attentivement. Très bonne nouvelle. Mën nañ ne président Macky Sall jamono bi li mu bëgg lépp nag mooy que ne nag ki di président Ousmane Sonko bokk ci jongante yi. Mbir nag daal dinay am waxtaan moom ak kii di Badio Camara. Loolu lépp nag dinañ si dikk ak audio yi nga xam ne ñu ngi leen koy dégtal, ngeen teewlu ko, mu nekk ay révélation yu doy waar. Ñu ngi leen di ñaan ngeen teewlu ko début à la fin attentivement nag ngeen koy dégloo, demee si xel. Waaye jéego yi président Macky Sall di teg jamono ji, ku déglu yi audio war ngaa gëm lu ni mel que ne nag kii di président Ousmane Sonko mbir mën na am, mbir mën na am ba mu bokk sax si les élections, ndax kat loolu lépp dafay gën a yokk jàmm Sénégal. Mu nekk audio yu doy waar nag, ñu ngi leen di ñaan ngeen teelu ko début à la fin.
Ba démb rek, ba démb rek ci 22 heures ba 23 heures am nafa mi ngi doon waxtaan ak Badio Camara, mais Badio dana ko lii bu fekkee ne ñun def na suñuy pexe ngir mu bokk Sénégal ci boppam, dañuy génn ci ñun daal ci li nga xam ne si ne noonu la ñu xam, noonu la ñu xam ne élection yi am. Macky ne ko dana jar ñu def lu ñu mën ginnaaw ñi nekk ñi nga xam ne ñoo taxoon lii lépp xew, bàyyi nañ leen, dina tax maanaam bu ñu déclaré ne Ousmane dina bokk, maanaam xeex yëpp ñu ngi dootu am, ñu ngi dootu am, te ñun génnee dootuñu ñeme def benn yëngal. Ànd na ci li ko wax loolu. Mu ne ko est-ce que kon élection yi bu ñu ko jéem a puus, ñun dinañ ko yóbbu ba mois de juillet, août? Mu ne ko loolu ba tey day dugg ci nawet bi. Mu ne ko loolu day dugg ci nawet bi te du yomb. Moom lu mën a xew rek, ñi nga xam ne mënta ñàkk bu mënta ñàkk ci la ko Macky waxee na ko lu mën a xew mooy li feeg ñuy koor fii moom dara xëju fi, waaye bu ñu waree muy ci mois de avril bi, maanaam ñu sësale ko ci, ndax su ko rombee rek nit ñi danañ tàmbalee di wax naan nekk man mandaam jeex na, warul kii. Kon luñ ci teg rek part le 2, le 3, fu ñu defee 4 avril rek balaa kii nag élection yi nañ ko jàpp ci maanaam après le deux côté daal, maanaam li bu fête indépendance bi jàllee daal, nañ xool date boo xam ne moo fête indépendance bi ay 3 fan la ñu rawante. Ci loolu lañ nekk. Daf ko wax nag ak lu mën a xew si Ousmane Sonko na ci bokk. Bàyyi na ko loolu am naa ci yow, waaye bu dee ci jamono yi bu ñu fi déclaré Ousmane Sonko day bokk te ñu wax ko ci mbirum diffamation ba pare, boobaa yeneen day gën a am ay yëngu-yëngu. Moo tax fi ñu toll nii dañuy ci maslaa la ñu nekk, ndax lu mën a am moom Ousmane Sonko bokk ci élection yi moo ko gënal. Ñu ànd ak Macky Sall boo xamul xew daa ne ko Badio ci biir waxtaanoo, ma ne ko Badio, gis naa ne am na ci ñoo xam ne si ne tey li fi réew mi àgg ci yàqu ak liñ fi yàq lépp seen loxo mi ngi ci biir. Daan na ko li ma naqari ci réew mi lu ëpp, lu ci ëpp mi ngi amee ci sama biir njaboot gi, mooy ñi nga xam ne si ne Benno Bokk Yaakaar, rawatina ñu bokk ci biir APR. Daan na ko sa bët rek war na la may boo xoolee ci fan yu mujj yii, maanaam noo ne ko, mu ne ko Badio lu yées 14 ba 15 jours loolu ko tudd, la ne ko 14 ba 15 jours yi boo seetloo maanaam doxinu Sénégal ci wàllu politique day mel ne Macky Sall mosu fee def dara. Waaye nag ne ko nag xam naa ne ñëpp mënuñoo bokk sant, ñëpp mënuñoo bokk ne baax na, ndax loolu dama koy xool ci président Abdoulaye Wade bi nga xam ne moom a yar, lu ne def na ko Sénégal bi muy jëlee Sénégal ci socialiste yi, boobu daanaka réew mi amul dara, waaye gis nga fi mu ko yóbbu. Man it bi ma ñëwee Li ma mën lépp def naa sama kémt lay kàttan, waaye li lay yàqal ci sa biir njaboot lay juddoo. Te man gis naa ci ñoo xam ne defar réew mi ñoru leen, tàqaleen nañ maag ñu bari, ñoono nañ maag ñu bari, te ñooñu ay nit ñu war a jariñ réew mi lañ. Dem naa ba xam ne duñ samay noon, waaye nit ñu war a jariñ réew mi lañ. Daan na ko nag Ousmane Sonko mii ci la bokk. Daan na ko li ma gën a metti ci li nga xam ne noonu la magistrat yi doxee ci diggante mbirum Ousmane Sonko mi, li ci xew ba mu agsi fii tey, ba mu tee koo bokk. Ne ko man waxoon naa ci njëlbéen ga nañ ko nañ lu mën a xew mooy moom manees na koo daan, waaye daan yi bu mu àgg ci ñu war koo mën a daan 6 mois. 6 mois yi keroog bi ñu koy daan, man bi ma ñëwee fii sama directeur cabinet wax ma ko ne ma man sax booba daa fekk booba xëy na suur boobu taxul ma bàyyi xel information yi doon rot, waaye keroog directeur cabinet bi mu ñëwee andi ma, man li ma gis rek laa xam ne kii liñ ko daan danañ ci joggi ba mu tee mu mën a bokk ci élection yi, te bu loolu bu amee rek ak bokkam ci élection yi dootu mën a nekk. Te man su ma sañoon Ousmane bokk ci élection yi. Xam ne Macky Sall moom foofu la ko sa féete moom diggante ak Ousmane Sonko moom am na lu ko ci naqari lool ci ñi nga xam ne noonu la ñu àgg, te loolu ñi ko def xam nañ ne.
Waaw, man mii di wax ak yow am na information yu ma ci am, waaye daa amaat ñeneen ñu taxaw bëgg koo yàq. Ma wax la loolu man tamit am na ci loolu sax fa mu jaar ak ñamu jaar, am na ci lu ma xam, waaye daa am ñoo dañoo taxaw bëgg koo yàq te mën nañoo yàqaat xelum nguur si barki sëñ bi ci loolu. Waaw, moom kay sëñ bi lu ma leer laa ci am man mii ci ne bëgg na loolu. Waaw, damaa xam ñu jóge camp bi, xam ñu jóge camp bee. Waaw, loolu moo tax wax am na ñoo xam ne fii may waxee ak yow, fii may waxee ak yow, seen ñu ngi ci ay programme ngir lii Macky bëgg bañ a, maanaam lii Macky bëgg mu bañ a am. Waaw, ñoo xam ne it fii may waxee yow nii, parce que lañ wanoon Macky lan lañ ko présenté woon ne ko yëf yi fi lay mujj, daa demeewul noonu. Bu ñu defee sondage daa xam ne dañ ko waxoon du dëgg. Bi mu ko defee ba noppi, la taxoon mu def ko njariñ bi daa judduwut. Ba tey boo yëpp Sonko bu mu yebal day dem. Loolu nag bu ko lañ ko wanoon mu xamal leen ne yéen du ngeen dara, parce que lii taxoon ngi li ma def lépp li taxoon ma def ko da ngeen maa wax ko dëgg daal. Loolu am na ci daal.
Xam naa foofu de moom du lu ma mën a sori de, waaye ci information yoo xam ne ni moom jot naa ko te muy yu xóot, mooy ndafa lu mën a am Sidna Ousmane bokk moo ko gënal, te mi ngi def ay démarches pour ni Sidna Ousmane bokki. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla am naa ko comme information, waaye daal xam naa dafa daal bu fekkee ay pexeem sotti na, moom ci jëmmam moo bëgg Sidna Ousmane bokk ci géew bi. Waaw, loolu moom ma baaxee wàlle la. Waaw, yow de bu fekkee yaa ngi jëfandikoo sam xel moom, même buñ doon manipuler, waaw, sunu wax ji war naa mën a logique ci yow, ndax ko la woon ndafa fi mu yegg Sidna Ousmane ci combat ba jàpp ko fat ci kaso bi, jàpp ay laye naam, jàpp ñëppam fat ci kaso bi, te yow ban pression nga gis mu jóge ci Pastef fii nii bu mën a sonal ndafa ba muy deltu gannaaw? Gisoo benn pression boo xam ne tegu na ci kaw ndafa boo xam ne ci Pastef la jógee. Léegi la ko tax a deltu la gannaaw moo xam lan la génn Seydina Ousmane, génn mboolem njabootam ba pare te bàyyi mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ exilé woon ñu dellu si ci réew mi. Loolu tey jii bu ni la ndafa am na yéene Seydina Ousmane doon candidat, wax dëgg Yàlla nga war ko mën a gëm, parce que boo gëmee lii li nga xam ne dañ cee teg sa bët, billaahi laa si moo gën a def si 100 000 yoon ñu ni ndafa mi ngi def ay effort pour Seydina Ousmane doon candidat.